Wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ñuy ñëwaat rek ngir yeggali suñu vidéo bi ma defoon bi passé, lu jëm si wàllu chiffre yi nga xamante ne additionné naa ko, boole ka ak datu procès bi, ma boole ko comme ni ma ko waxee léegi, chiffre yi nga xamante ne tableau bi Ousmane Sonko photo woon noonu. Du hasard nag, du hasard, parce que Yàlla ay mbiram da koy wane su lu ne. Am na nag ñu commentaire ne lii tableau la rek, chiffre yi moom du dara, donte na loolu la sax comme ni ngeen ko jàppee, waaye tombe na. Lépp loo gis jàngale la ci àddina. Comme ni ngeen gisee tableau bi noonu, ku ne xam na ne Ousmane Sonko, atte bi nga xamante ne mooy le 8, pour la deuxième fois ñu di ko atte, deuxième fois ginnaaw bu ñu ko attee, ñu ne dañ koy attewaat, mu nekk deuxième fois. Deux baa ngi noonu, 20 bi jël leen deux bi teg nii. Ku ne xam na ne aussi ñaari yoon yi nga xamante ne dañ koo malmené, noonu laa ko mën a waxee, deux fois. Bu njëkk ba jël ko de force, toj otoom, génne ko nekk da lay yóbbu, àddina bi yëpp ak seen bët. Beneen bi aussi ñu génne ko otoom, pompe ko, dugal ko ci oto bi, yóbbu ko tribunal, mu nekk deuxième fois ñu def ko ko. Jël leen deux boobu ngeen teg ko. Xanaa loolu yéeme na. Donc bu ñu jëlee 20, nga dem ci Alxuraan, nga xool surat 20, mu nekk la caverne, ñu fay jàngale histoire wu yent Yàlla Moussa ak Firawna du début jusqu'au fin. Loolu tamit nekk ab signe ci nombre yi nga xamante ne trouvé nañ ko, ak leneen ak yeneen yaa xam ne prochaine vidéo bi dinaa ko gën a développer ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Da leen di ñamal tuuti tuuti rek pour ngeen rester connecté, ngeen abonné ci seen YouTube bii aussi tamit, ngeen abonné ci sama seen YouTube Mbaye Mandaw TV, ci sama compte TikTok Mbaye Mandaw, ak ci sama Facebook Ababacar Mbengue. Yàlla ay mbiram dara du hasard. Dama leen di xamal ne Ousmane Sonko sampub Yàlla la. Ousmane Sonko sampub Yàlla la. Asalaamu ala man ittabal huda.